Jërëjëf Siteu, maa ngi lay ziar baax a baax.
Waaw Lamine, maa lay ziar bu baax. Xam nga di wax auzu billah bismillah ina wala la di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, gaaji gaalam Baye Galas Mbacke si ndéedi, di ko ñaan yàlla sunu borom yokk leeram, xaar ko ci àjjana yi kawee. Moo jógee si loolu, maa ngi sant sama yaay, di sant sama papa, di ñaan yàlla fu ñu tëdd yàlla yërëm leen, xaaral na àjjana bu baax a baax. Sama rax bi gaañu, maa ngi di ñaan yàlla yërëm leen, xaaral àjjana bu baax a baax a baax. Xam nga ak mboolem suñu woy dawlu rek, di ñaan ñu tëdd si lalu hôpital yàlla fëgg seen i bopp. Xam nga ñi jaabi féete ginnaaw suñu borom delloo si leen quoi. Xam nga di ñaanal booy mel ni bébé Talfa ak Adafa Junior, yaan yàlla tegi leen nattu yi quoi, ak albarka kay mbëri fa nekk yëpp, yàlla suñu borom tegi leen nattu yi quoi. Xam nga di nuyu waa Fass, Gueule Tapée, Médina, Colobane, Grand Dakar, xam nga ñaar tali, benn tali, waagu ñaar asalem, waa Yaraax, Cité Mairie, Daaru Salaam, Dalifort. Maa di nuyu bu baax a baax, di nuyu sama yaay Sufay Jaañ, maa woloo sama tondo Cheikh Tali. Xam nga ku mel ni sama nijaay Aliou ko ma sama papa la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Nuyu sama grand anti depuis Lyon, xam nga mu nuyu ku mel ni Thioba depuis États-Unis, Pogo depuis États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama tondo Sana, xam nga sama grand Maysa, nuyu Ibra Diop Baye Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant moom soxnaam muy Oumy Kébé di la dalal.
Acca Petit Lo, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant yàlla, jublu si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di nuyu assistance bi tey fii yëpp, di nuyu suñu mbokk journaliste yi, xam nga homme de tenue, sama mbokk mbër yëpp ak géwël yi, xam nga di bëggee sama gars yi ma àndal bu baax a baax, di nuyu sama papa, sama manager As, xam nga di nuyu sama papa bu baax, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu bu baax sama soxna, xam nga di nuyu waa Tëngéej yëpp, waa Thiawlène, di nuyu waa Lac Rose, xam nga di nuyu bu baax sama papa Modou Lo, di nuyu sama adversaire bu baax.
Sa adversaire demoon na liggéeyi, liggéey na li dal xelam, ñibbisi na, noo ko gisee nii?
Ah, loolu moom li muy liggéey loolu moom la quoi.
Mais noo ko gisee?
Ah non, nice, moom na liggéey, ndax man dama bëgg fii nii bëre ba amateur yëpp jóg quoi. Man loolu mosuma ci fekk. Fi adversaire yi may bëre lépp su ma defee duñ def. Damay def après mu jeex.
Le 14 da nga bëgg ngay def muy dindi.
Waaw, na liggéey, na liggéey bu baax, na liggéey, na liggéey bu baax. Cat cat virgule bu ko rëccee ci entraînement yi, virgule bu ko rëccee, bu duggee fii mu feeñ.
Mbaa liggéey nga?
Lamine, man ay waxul liggéey sax bëgguma nit duma ko wax. Yow yàgg nga maa fe teew fii. Combat der bu ne bëri naa ko fi, su ma simee ko amul lamb kullu sama morom buy simee ko taxaw nga ëpp Siteu bu Anti état amul. Man waxul liggéey ko nañ ko teg na le. Waaw, ñu wax, waaw, ñu wax leneen quoi.
Waa nee na bul bàyyi benn détail parce que dafa bëgg lu mu def nga dindi.
Loolu bu mu ko lijjanti, bu mu ko concerné. Man doonuma bëri bi mooy sama 13e combat. Est-ce que comprendre? Mooy sama 13e combat bi, mooy sama troisième grand combat. Kon bu ma wax ay wam fu may teg sama tànk wala yooyu noonu quoi, mënu lijjanti boppam.
Dégg naa ko bu baax, wax ji jaratul muy bari, la 14 soreetul incha allah. Wax ji mun na bari nii, wax ji mun na bari, mais maag moom kese ñooy des si géew bi, man ak moom kese, mbër man ak yow kese ñooy des si géew bi.
Maa la mën, maa la ëpp doole, maa la dàq bëri, maa la gën a ñeme lu xotteeku. Lu leer laa lay wax.
Ah, loolu yeggaguñ ci, bu ñu yeggee ci géew bi dinañ xam ndax yaa ma mën wala mënuma la.
Bii du yooyu de, bii du ñu nga doon bëreel. Man du ma reculer centimètre. Yàgg naa la ko wax na, maa la koy cax. Barki sëñ Fallou Mbacké bu ma yaakaar, du ma la reculer centimètre. Lu leer laa lay wax ni mbidi. Boo taxawee dëggal sa bopp 2 minutes 2 secondes duñ ko bëre man ak yow. Lu garaaw laa lay wax nii nag.
Ah, mais loolu jeex na, doo liggéey, doo reculer centimètre nga wax. Ah, mais bu arbitre sifflé nga yombalal ma sama liggéey. Dégg nga, bu arbitre sifflé laa wax, boo arrière nga yombalal ma sama liggéey.
Lu ma la wax xanaa, foo taxaw dina la fekk bu neexee suñu borom. Foo taxaw dina la fa fekk.
Tel tel.
Foo taxaw dina la fekk bu neexee suñu borom. Barki sëñ Fallou.
Am tontu ko. Wul.
Ma ne loolu yeggaguñ si, ma ne bu arbitre sifflé boo taxawee dëggal sa bopp yombalal ma sama liggéey laa wax.
Man bu ma la taxawal, yàgg nga ma seetaan samay combat. C'est comprendre?
Teewaaleel bi.
Man amul combat bu ma bëree góor dox sama kaw, amul.
Micro la, micro la, micro la.
Amul combat bu ma bëree sama 12 combat yëpp góor dox sama kaw, amul. Yëpp maa attaqué.
Waaw, jeex na, adversaire yi nga doon bëri la ak man du benn.
Kon jeex na. Man ñi nga doon bëreel du Siteu bu anti. Bii kàkk bi la, bu ës bi. Dama ës ba yàqu, lu leer laa lay wax.
Da ngay ës ës lu rek su ma la arbitre sifflé ba ma jàpp la.
Dégg lu ma la wax? Bii bu ës bi la. Maa la gën a ñeme lu xotteeku fuuf.
Waaw, baax. Ok.
Dawoo dërëm.
Non, man daw ma dara, man sport rek laay daw, sport laay daw.
Sëñ Fallou.
Waaw, baa ba njéegi ci géew bi naa la wax ne sport laay daw.
Fii ñun ñëpp sport la ñuy daw. Ñun ñëpp sport la ñuy daw.
Ok.
Daw ñu dara, sport la ñuy daw. Ñun mënoo ñu jaxase ak sénégalais yi.
Ah, jeex na, baa ba njéegi ci géew bi.
Mënoo ñu jaxase ak sénégalais yi.
Saa li ngay wax ni yëpp ay détails la.
Dégg lu ma la wax? Yow yaay wax ay détails. Ñun ñëpp sport la ñuy daw. Moo ñu baaloo suñu lépp.
Jeex na, le 14 soreetul incha allah, le 14 soreetul.
Dañ ci yegg ak jàmm, yàlla suturaal ma sa taw. Mais man tam bu sedd neex suñu borom.
Keroog daf la yóbbante. Xaw ma dégg nga ko wala déggoo ko. Dama ne ko Petit Lo roi des arènes moo koy indi. Mun ma roi des arènes dina ñëwaale du mag moom mag Petit Lo dinaa ko duma ci dinaa ko daan.
Wax loo ma lu ma wax, wax loo ma lu ma wax.
Yaa ngi nii, yaa ngi nii. Mais yaa ko wax.
Roi des arènes Modou Lo référence la si mbër yëpp.
Waaw, na toog.
Man mi Siteu bu Anti damay roy si Modou Lo.
Waaw.
Kaay.
Sama papa la, suñu référence la.
Del waxal mbëri
Est-ce que comprendre? Voilà, waxal lu ñu la wax loo.
Waxal luñ la.
Modou Lo maa ngi ko nuyu bu baax au passage.
Waaw.
Suñu papa la, suñu référence la. Man Siteu bu Anti damay roy si moom bu baax a baax.
Waaw.
Def na si làmb lu ko war lépp, amul lenn lu mu prouvé si làmb. Ñun ñëpp suñu référence la. Yee
Waaw, li mu wax lépp bi mu ñibbisee, li mu wax ci aéroport bi lépp dégg naa ko.
Waaw.
Liggéey na, na liggéey, na am doole, moom li muy def loolu moom la concerné. Et man lenn rek moo ma ñor, mooy bu arbitre sifflé fii li ma koy def. Te bu arbitre sifflé ma def ko incha allah.
doo def dara. Xam nga looy def?
Ah, baax na, bu arbitre sifflé.
Ñëw taxaw daanu ñibbi ngay def.
Ah baax na, loolu yeggaguñ ci. Bu arbitre sifflé, yow li ma la bëgg a def, bu arbitre sifflé dama la koy def.
Doo def dara. Déggoo lu ma la wax, doo def dara.
Te tamit yéen journalistes yi ngeen bàyyi boo leen di posé booy ay question di leen wax ay Modou Lo.
Yow doo def dara.
Modou Lo kooku kilifa la quoi, bàyyi leen di ko wax ci ay détails.
Déet déet, non non, yow kii non, wax nag moom rek, moom kay li gars yi di posé nag bu leen ko wax nag, yow kii rek.
Ok. Yow sa gàttaay bi waxuma ak yow.
Non, noonu la fa demee quoi. Te lamb ji ba ma ko jëlee ba léegi, journaliste yi ku si jël si def anti rek Modou Lo, Modou Lo ngay tudd. Man bëre ma ak Modou Lo, Petit Lo laay bëril. C'est comprendre?
Waaw, loolu dara, non, loolu dara, day doomu Modou Lo rek moo tax gars yi di ko tudd.
Non, déglu ma rek. Waaw, noonu la fa demee.
Loolu c'est pas méchant.
Modou xal na yoonam ba yegg fu mu yegg, mu romb na jëm.
Waaw, li nga wax ci Modou Lo rafet na, mais tamit ñoom foog ñu jaay combat bi tudd ci Modou Lo.
C'est comprendre? Waaw, noonu la fa demee quoi.
Modou Lo tamit sànni la xeer, affaire yi xaw a yëngu.
Non, Modou jàmbaar la, tax ay bëgg a jàmbaar, xam nga ni man jàmbaar laa, champion la.
Waaw
Barke Sëñ Fallou.
Saay wax ji bari na, wax ji mi ngi bari, wax ji mi ngi bari.
waaw,
Mais la 14 laa la wax yàggul, te la 14 man ak moom kese ñooy des ci géew bi laa la wax.
ci lu wér.
Voilà, kon jaratul wax ji di bari.
Noonu la fa demee. Ku ko andi si barrière lay taxaw fële. Ku ko munti andi si barrière ngay taxaw, man moom ñooy def si géew bi. Te surtout Aline Sitoé Diatta bii, Joola bii, si nday ci baay bii du reculer góor.
Waaw waaw, doo reculer ki mel
Du ma reculer góor. Man Lamine du ma jomb naa taxaw fii di wax loo xamante ni du ma ko jëfee.
Lamine kii bu réglé wul, bu arbitre sifflé mu yombal ma sama liggéey. Li ma wax ay moromam laa koy wax.
Déggoo ma la, du ma yow, déggoo ma la, wala yow nga yomb la ma sama liggéey yow.
Bu arbitre sifflé nga taxaw nga yombal ma sama liggéey laa la wax.
Petit Lo mënoo dara.
ah mënta
Barki Sëñ Fallou, mënoo tuus.
Ah baax na,
bëre.
Mënoo, amoo xam-xamu bëre, amoo kattan. Bu ma la jàppee nga xam ne doo amoo kattan, amoo xam-xamu bëre, amoo ñamewoo lu métti. Lu garaaw laa lay wax.
mun naa bëri wala mënuma bëri, am naa doole wala amoo doole, la 14 dinaa la ko woon.
Xamoo tuus, naa la jàngal bëre la 14 bu neexee suñu borom.
Ah incha allah yegguñ fa, dinañ yegg la 14 incha allah.
Bañ ci yegg suñu kattanu yàlla.
Mais waa Fass nu ñu waajale bés bi?
Waaw, ñu ngi koy waajee comme ni ma waajee yeneen bés yi rek. Waaw, di féliciter Ada bu baax a baax si ndam lu mu jógee quoi. Xam nga, di ko nuyu bu baax. Waaw, ñu ngi koy waajal Ndakaaru yëpp, waxuma la Fass, Ndakaaru ñu ngi waajal làmb ji.
Parcelles ak Tëngéej nag.
Waaw xam nga waaw, di woo waa Parcelles yëpp, xam nga di ñaanal Bekkaay, xam nga ak Ardo, xam nga ak Belende Junior, xam nga waaw, di ñaanal mbëru Parcelles yëpp ak Valdo ñëpp, yàlla may ñu ndam ñun ñëpp incha allah. Di woowaat waa Tëngéej bu baax, waa Thiawlène.
Yàlla Lamine, damay profité di nuyu sama rakk dun ak imposé, ah, di la ñaan yàlla may leen ndam yu sedd guy te gaaw, barke Sëñ Fallou. Te ay champion lañ, ay jàmbaar lañ. Maa ñaan may leen ndam quoi. Di ñaan Ibou Afia yàlla may ko ndam ci combat am ak Kirikou.
Léegi xaaral ma réglé ma parrain bi,
Di ñaanal Ada Fass yàlla may ko ndam ci kaw Liss Ndiago. Est-ce que comprendre?
parrain bi
Ah di wax waa Parcelles 1 ba 26 nañ waaj bu baax. Kii kiitu dara te bu arbitre sifflé ñu xam ko incha allah.
xaaral ma woo parrain bi.
Yow yaa dul dërëm ba bi si yi nga xam ne doo dërëm, doo dara.
La 14 soreetul.
Lu leer la soreetul, lu leer laa lay wax.
Waaw la 14.
Ma du ma ñu nga doon bëril. Lu garaaw laa lay wax nii.
Ah bu arbitre sifflé li ngay wax ni bu arbitre sifflé nga taxaw dëggal ko.
Yow dinaa wax, dinaa jëf bu neexee suñu borom. Dinaa la wax ni doo dërëm.
Ah baax na ba la 14.
Lu garaaw laa lay wax nii.
Waaw di woowaat président maa lay woo ci combat bu baax nga jënd ay bolok yu bari. Seexu naa, waaw seexu naa ak président maa leen woo ngeen jënd ci ay bolok yu bari ci combat bi incha allah.
Waaye aywa, soin bu télécom borom drapeau baa ngi noonu, jege sil na soin bu ñëw ànd ak Elimane ngeen àndaale drapeau bi. Soin bu télécom borom drapeau bi, borom téléphone yi. Ah man gis naa ko keroog mu yor ay téléphone taxaw ci kaw téléphone yi, di nga changé écran ba sonn wala loolu tey foog nga leeral ko. Jaajëf. Teel ma micro bi andi. Ay Serigne soin bu nuyuwaat nañ la, na jaar ci ginnaaw ba mu wax ba pare. Soin bu nuyuwaat nañ la bu baax a baax. Ñaari mbër yaa ngi nii, ñi ñoo war a bëre sa drapeau le 14 incha allahu rabbi. Siteu ante ngi nii, Petit Lo ngi nii. Lan ngay waxaat ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan? Lan ngay wax aussi amateurs yi nga xamante ni bés bi bés bu leen ñor la, bés la boo xamante ni ñi ngi koy xaar bu baax a baax a baax? Aywa, nuyu nañ la bu baax a baax soin bu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp ñi fi teewa ak ñi fi teewul te am yéene teew. Di jiital ci nuyoo bi ñi nga xamante ni ñooy waa ahlu làmb, surtout ki nga xamante ni mooy Ñambur production. Mu def loo xamante ni lu rafet la, loo xamante ni waaw nii ngay def neex na ma. Waaw, di def loo xamante ni lu rafet la. Lii bu ko defee du ma ni dama ko mérito, mais dama.